Leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk, ñaan suñ borom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem jëf yu baax yu ñu def ci biiram, te jotaay yi bokk ca loola. Kon tey mooy ñaareelu jotaay ci jotaay yi daayiratu Muxaddamatul Xidma baaxoo amal ci koor gi ci bis yépp, lépp jëm ci fàttalee ak jàngale ak dollee ci lu jëm ci li nu séq, te mooy li nu fi indi bàyyi nu fi muy lislaam. Tey ji ñu indiwaat beneen tomb bu am solo, te mooy yeesal ci diine. Déggin wi mooy lan, mooy lan ak yoon yi nga xam ne ci lañu jaar ba mën koo amal. Ku ne xam na ne diine muy lislaam diine la ju dul soppi ku mukk, na mu ñëw yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko ci borom subhanahu wa ta'ala, jaarle ko ci alxuraan ji mu wàcc ci moom, mu leerale ko ak sunnaam, du soppi ku mukk. Waaye jamono ju ñëw ju nekk mu mën a ànd ak moom. Waaye ku ne xam ne jamono ni muy doxee ak ni muy soppi ko, léeg-léeg ñu dem ba jëmmi jamono ñu dugal ci diine lu bare bare ba lu ca bokkut ba mel ni ca la bokk, wala léeg-léeg ñu génne ca lu ca bokk ba mel ni bokku ca, ba ñuy dund luy niru diine te dëgg-dëgg du doon diine. Tax nag gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu rote ci ne 100 at yu nekk su doon dana yabal ku ko yeesalal diineem, te ka ci gën a ràññu ko ci ñun di Seexul Xadim, mu ñëw yeesal diine. Yeesal googu mi ngi aju rek ci yooyu ma tudd léegi, mooy jamono day indi lu tax diine ñu soppi ca lu baree bare ba dugal ci lu ca bokkut, génn ci lu ca bokk, ba ñu dund leen du deen taw diine. Kooku day ñëw ne yeesalaat loola bam delluwaat nam meloon na ko yentu saasam doon dund ci jamono ak saxaabam. Loolee nag jëmmi yeesal googi ci aw déggin mooy lan, ak ki koy yeesal yoon yi mu war a jaar wala yi mu mën a sukkandikoo mën a indi yeesal googu mooy lan, mooy tomb bi ñu war a waxtaan tey, muy at tajdiidu fi diin mafhumuhu wa majalatuhu. Ki nu war a jàngatal tomb boobu nag, defe naa ne xaniyyun ani ta'rif, nekkatul ku ñuy xamle, mën naa ni ci àdduna sépp, rawatina ci Sénégal, rawatina ci Touba, rawatina ci barab bii nu toog, muy ko ñu xam di Sëriñ Afi Ahmad Ñang. Ñépp xam ko ci xam-xamam bu rafet, ak itam nekk koo xam ne ci biir waxam dañ ciy yëg maanaam li tax muy tàbb ci xol yi, dañuy yëg ragal Yàlla gi ci nekk ci feeñ, ak sàmm da ci feeñ, ak xam gu wóorit da ci feeñ. Ba tax na mu nekk kuñ bàyyi xel ci wàllu fànn gu mel nii, ñu rafetlu xam-xam, mu nekk gëstukat bu yaatu yaatu, doon it ab jàngalekat, muy ko ñu xam. Kon moo ñu fas yéenee defal tom boobu muy Sëriñ Afi Ahmad Ñang. Kon ngir njëkkanteeg waxtu wi dañ ko bàyyi rek mu tàbbi ak noonu ci tom boobu, mooy at tajdiid fi diin mafhumuhu majalatuhu. Sëriñ Afi, tafaddal mashkura, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy shahru ramadan al mubarak.
Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu maynu ci wér ak kàttan ak fekke ak pas-pas ak tawfiq ba ñu jooxe ci lim ci digle, mu màngal ñu ci itam mbooleem li nga xam ne moom la ci dëxëñ ci ay ngëneel ak yiw ak i barke ak i njariñi tey ak yu ëllëg, te ñu yàgg koo teewe lool te ànd ak wér ak man. Di am mbégte di sant Yàlla bu baax a baax ci may gu ñu may ñu fekkewaat weer wu tedd wi di ànd ci liggéey bu mag bii nga xam ne ñu ngi koy def ci barab bu sell bi, Muqaddamatul Xidma, di daayira bi am ndigal ci taxawee ay liggéey yu aju ci jumaa ji ak ci diine ji fii ci dëkk bi di taxawee, te kii seen jëwriñ di kenn ci imaam yi muy Sëriñ Afiya Buso. Kon ñu ngi am mbégte bu baax ci teewaat gi bokk ci liggéey boobu. Tomb bi ñu tomb tànn tey ngir war ko waxtaane, ni ko sëñ Maamor waxe, mu yeesal ci diine lu mu tekki ak ki yeesal ci yan fànn lay yeesale. Loolu mooy tomb bi ñu tànn ngir ñu war cee def waxtaan. Ñu jàpp ne nag tomb bu ñu war a tànn la bu dëppook jamono ak béréb, ndax fii ñu toog di waxtaane tomb bi looloo ko sanc: yeesalkatu diine bu Yàlla yabal di ko liggéeyloo, mu liggéey liggéey ba liggéey bu mucc ayib. Ca biir liggéey ba ca la sose barab bii. Barab bi am taxaw bu am solo ci sottal liggéey boobee. Kon bu ñu ko fi dee waxtaane, loola dëppoo na ak barab bi. Jamono ji dëppoo na, ndax ñu bari am nañu lënt ci yeesal diine mooy lan. Am ci ñu jàpp ne yeesal diine warta mën a nekk, ndax diine ji Yàlla moo ko wàcce, kon leneen lu ci nit defati lu bees, loola sos la lu ci bokkul, te loo sos ku sos ci diine lu ci bokkul dañ ko war a bàyyee. Ñoom nga xam daanaka dañoo xaw a bëgg a dàq xalaatub yeesal diine, wala ñu jàpp ne bokk ku yeesal diine warta am leen lu muy bàyyi ginnaawam loo xam ne ñam bàyyi daañ ca tënku di ko askan ci moom. Am ci it ñoo xam ne xëy na maanaam safaanu dégg googu la ñu am, jàpp ne yeesalkatu diine bi day am wàccuwaay boo xam ne day mel ni ku indi yëfi boppam lu askanu ci moom, loo xam ne day am ndigal ci indi ko ci diine ji. Ñu jàpp ne day am yëfam yu moomal boppam yu bokkut ak lam fi fekkoon te muy lislaam. Loolu lépp ay lënt lënt la ak i lëndëm lëndëm yu mën a nekk ci ay xel yoo xam ne di ko waxtaane muy leer dana ci am solo. Waxtaan wi ñu bëgg koo tënk ci ay tomb ci ni ko waxtaan wi laaje te waxtu wi maye ko. Ci njalbeen danañ wax yeesal ci boppam, bu ñu ko waxee luñ ci jublu ak aajowoo gi nga xam ne xeet wi da koy aajowoo saa yu nekk buñ doxee diirub jamono, kuy yeesal diine ji wala ñuy yeesal diine ji, ñu yeesal ci diine ji. Bu ko defee kon ñu waxit yeesalkat boobu wala ñooñu seeni melokaan ak lenn ci ñoo xam ne jot nañoo jaar yeesal googu, ma jokkaloo gu mu jokkaloo ci taarixul islaam, nga xam ne lislaam sosoo ba nëga ni yeesal googu mi ngi jokkaloo di am te mu dogul benn yoon. Kon loolu ab tomb lay doon. Tombub ñaareel bi mooy ku yeesal diine ci yan fànn la sa liggéey di war a jëm, ci yan anam wala yan wàll ca la yeesalkat bi sañ a yëngutu, ak yan fànn mooy yi nga xam ne kenn du ca yëngu jëmale ak yeesal.
Ñetteelu tomb bi tey bi ci mujj mooy yoon yi nga xam ne yeesalkat yi dañ cay jaar ngir sottal seen liggéey ak wute ga ñuy wute ci yoon yooyee ak nu ñu war a déggee wute yooyee. Kon loolu mooy ñetti tomb yi nga xam ne ci lañ bëgg a tënk waxtaan wi, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu defal na tawfiq ci joxe gi ni mu defalee tawfiq bokk yi ci tànn gi ñu tànn mawdu bi. Yeesal buñ ko waxee ci làkk, ci wax rek, ci wax rek nii, bu ñu waxee yeesal ci làkk, li muy firi mooy defaraat dara, jubbantiwaat ko ba mel na meloon. Kon lépp lu ñu yeesal am nag ràpp bu ca am, wala soppiku, wala yàqu, wala rëq-rëq, ñu defaraat ko ba mu mel na mu meloon, man lam manoon, du def lam daa def, taaru nam taaroo woon. Kon loolu mooy yeesal, mooy jàpp mbir, jàpp dara, defaraat ko, jubbantiwaat ko, defaraat ko ba mu rafetaat nam meloon ba muy soog a juddu. Loolu la yeesal di firi ci làkk rek. Bu ñu waxee yeesal nag ci biir diine, diine ji muy lislaam mooy lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi jële ko ci Yàlla, muy lam ko yónni woon. Yàlla ko yónni, wàcce ci moom alquranul karim, leeralal ko ko ba mu dégg ko, mu sant ko ne na jotli baati alquran yi nañ ko ko waxee, mu jotlee ko noona, ba noppi itam leeralal nit ñi wax ja la muy lañ ca jublu, lépp luñ ca war a def mu leeral leen nañ koy defee, wan leen ko bañ xam nuñ koy defee. Nga xam ne kon alquran mooy wax Yàlla ji, leeral gi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ci ay waxam ak ay jëfam ak ay melokaanam ak ñay ñëw fi moom di dem ak dikk, di def ak bàyyi, muy leen di saxal ci ay jëf, di am yu ñuy def mu di ko ca bàyyi, am yu ñuy def mu di ko jubbanti. Kon leeral gi mu leeral, jotli gi mu jotli alquran ak diine ji ci anam yooyu, loolu lépp bu ñu ko boolee moo tudd diine. Koy mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël indi, jële ko ci Yàlla, mu yónni woon ko ko, di ko ko jottaliloo, mu jottali ko ba mu mat sëkk ci leer ak i jëf, ba Yàlla seedeel ko, wane ne diine ji mat na. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Loolu kon mooy diine ji. Diine jooju nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi. Loola Yàlla dafa xereñ ba nga xam ne da ko defee noo xam ne du màggat, du ràpp, du rëq, du soppiku, du far. Dafay nekk ba ba àddinay tukki, kenn du ko fi mën a jële. Loolu mooy diine ji ci boppam. Moo ne ci alquranul karim, nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla warlu na ne mooy wattu alquranul karim ba alquran du fi jóg. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Yàlla neen moo wàcce alquran te moo warlu ak wattoom ba du fi jóg, dee su ko mën a soppi, dee su ca mën a yokk, dee su ca mën a wàññi. Wattu gi mu wattu baat téereb alxuraan bi, baat yi noonu la wattuwaale la alxuraan ëmb ba kenn du ko mën a soppi. Moo tax mu wattuwaale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nam jottalee diine ji, mu tàggat ay nit bañ bind ko, wax yam wax daa wax yépp ak yam daa jëf ak lañ daa jëf ci kanamam mu di ko ca bàyyi lépp. Yàlla tàggat ay nit ñu ko gëstu, bind ko, càmbar ko, topp ko ba mu wér, mu nekk ay téere yu ñu xam, yoo xam ne ba tey ji wax ju ñu sos te bokku ca, ñu daal koy xam xàmmee ci saasi. Ñu wattu ko kon ni ñu wattoo alquranul karim, ndax wattu sunna ci biir wattu alquran lay dugg. Kon ginnaaw Yàlla moo wattu Ñaari ballukaay yi nga xam ne ci la diine sukkandiku, muy alquran ak sunna. Kon loolu moom du lu ñuy yeesal, ndax du ràpp, du soppiku, du yàqu, du far. Waaye nag ni ko nit ñi déggee njàngale moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, loolu ñu ko yónni mu jottali ko, dégg ga ko nit ñey dégg mën nay am jumte léeg-léeg. Léeg-léeg ñu dégg déggin wu bokkut ak wa wér, léeg-léeg ñu jëf jëfin wu dëppwut ak wa ñu digle, léeg-léeg ñu mel melokaan yu dëppwut ak nañu war a mel. Kon dundiinu xeet wi dundiin wi ñuy dunde diine, ni ñuy dunde diine, loolee mooy am ay rëq-rëq ak i soppiku ak i jafe-jafe yuy aajo ñi di ko jubbantiwaat xeet wi, di leen leeralaatal déggin ya ñu dégg te jubut, ñu leen koy jubbantil, di leen leeralal ba ñu dégg déggin wu leer naññi, bu fekkee ne amoon na jafe-jafe ci dégg. Kon jubbanti aw déggiin ci lislaam wu wérut, loolu bokk na ci yeesal. Loo xam dafa bokkoon ci diine, ñu mel niñ ko ca génne ba bokkatu ca, ñu delloosiwaat loolu, dundalaat ko ba nit ñi di ko jëfe, loolu bokk na ci yeesal. Loo xam ne ko dugal ci diine te bokku ci, ni ko suñu maama waxe sànq, luñ dugal ci diine, luñ ay jëf yu ñu fent ba boole ko ci diine ba mel ni lu ci bokk, ba mënatu caa ñàkk te bokku ca, dañ koo sos dugal ko ci, mu ñuy lu ñuy tuddee ay bidaa. Loola it bu amee ci jamono, xeet wi def ko wala lenn ci xeet wi, ñu génnewaat loola ba mu set wicc, tënkaat nit ñi ci diine ju raxul dara, loola itam ci ak yeesal la bokk. Kon mooy dundal njàngaleem lislaam ci biir xeet wi, mooy dëgëral ngëm ci xoli jullit yi. Bu fekkee ngëm gi dafa doyadi, ñu dëgëral ko ba mu gën a dëgër, ba li gëm laaj mu di ko def ci xolub ki mu ne ci moom, ba mu di ko mën a feeñal ci ay jëf ak i melokaan. Kon dëgëral ngëm bokk na ci yeesal. Jubbanti ay defiin yu bokkul rek na nit waroon defe bokk na ci yeesal. Leeral aw déggiin woo xam ne dañ ca am njuumte ci diine bokk na ci yeesal. Génne luñ jàpp ne ci diine la bokk te bokku ca bokk na ci yeesal. Waaye fàttaliwaat lu bokk ci diine te ñu sàggane ko ba mel ni bokkatu ca, ñu fàttaliwaat ko, jàngalaat ko, ñu tënkaat leen ca, loolu lépp bokk na ci yeesal diine. Kon yeesal gi mooy delloo xeet wi ci diine ji, ci pas-pas ak ci ay jëf ak ci xam ak ci ay melo. Saa soo xamee ne rëq-rëq am na ci genn fànn ci fànn yi ñu wax, ñu delloosaat ko, loolu moo tudd yeesal ci diine. Loolu nag du man di ñàkk, du man di ñàkk, ndax Yàlla ci boppam dafa bëgg di tax mu sàkk ñi indi leen ci kaw suuf mooy dafa bëgg ñu jaamu ko. Mu wàcce diine joo xam ne li fekk doomu aadama ngi nekk ci kaw suuf, diine ji dafay war a nekk ak ñoom, ñu war di ci tënku. Te dootul yónni ab yonent buy jàngale diine, dootul wàcce ab téere buy leeralaat diine, te diine dafay war a sax dàkk di dund ba àddinay tukki, te Yàlla dootu yónni ab yonent. Kon fawu xeetu lislaam, jullit yi, mbooloom jullit mi, xeet wi ci boppam la Yàlla dénk ñu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci di jottali diine ji, ci di dund diine ji ak di ko jottali ak di ko aar ak di ko ñoŋal. Kon xeet wi ci seen bopp ñoo wutu yonent bi ci loolu sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon Yàlla xeetu lislaam la Yàlla tànn ngir muy taxawe taxawaay ba yonent yi njëkk yi daan taxawe ci wommat xeeti àdduna si ak jubbanti leen ak teg leen ci aw yoon.
Moo tax mu ne wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun. Na am ci yéen mbooloo moo xam ne dañuy woote jëm ci aw yiw, di digle lu baax, di tere ab safaan, te ñuy def loolu ñoo ñi nga xam ñoo texe. Te ñooñu di def loolu, loolu ñuy def farata la ju Yàlla gàll ci xeetu lislaam wépp, ña koy taxawe di ca yóbbaale ña ca taxawut, mu nekkoon fardu kifaaya. Kon wuutu gi xeet wi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jot li diine mooy waral kon faw mbooloo dana am ñoo xam ne ñooy taxawee liggéey boobu, di ca wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ca wuutu xeet wi. Liggéey boobu nag ña koy taxawee moo ñooy mujaddidoon, ñooy yeesalkat yi. Ña koy la ñuy def it moo tudd yeesal. Kon loolu mënta ñàkk, ndax moo tax diine ji des ci kaw suuf di wéy. Mënta ñàkk it ndax doomu aadama ci ko Yàlla bindee da ko bind ci doyadi, mu doon ku gaaw a fàtte, ku gaaw a tàyyi ci mbir, ku gaaw a yokkat, ku gaaw a dëpp, ku gaaw a soppi, ku gaaw a juum. Kon kooku day aajo kuy ne ci wetam saa su nekk, su doxee diir jamono ba nar a fàtte ñu fàttali ko, bu naree juum ñu jubbanti ko, bu naree tàyyi ñu soññ ko, yokk yitteem, yokk pas-pasam. Kon xeet yi ci bopp dañoo soxla kon ñuy ne ci seen wet di leen gunge, na leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan womate ak di leen gunge noona. Mu am itam ay noon, ay nooni Yàlla, ay shayatin, ay seytaane, ay seytaane yoo xam ne dañoo noonu Yàlla, dëkk ko bëre, di bëgg a fay ak leeram saa su ne. Ay bindeef yoo xam ne li ñu bëgg mooy diine jóg ci kaw suuf far, ñu bàyyi nit ñi ci mbàyyi ma, ñuy topp seen bakkan di def lu leen neex, te kenn du leen wàññi, kenn du leen teg ci yoon. Nga xam ne diine daal du am ci dund gi. Ñuy bëree nag saa su nekk ci képp, saa su nekk ñuy bëgg a daaneel diine, di ko bëgg a fay, di ko bëgg a gàllankoor, di ca dugal ay rëq-rëq. Ñooñu nag bu fekkee dañuy def ñoom seen liggéey te amul ñeneen ñuy def liggéey buy fànq loolu ñooñu di def, bu yàggee diine day fay, te loolu bokkul ci nameelu sunu boroom. Kon faw du ñàkk kon ay yeesalkat yu yeesal ci biir diine ci anam gi nga xam ne moom lañ ko waxee. Muy loo xam ne sax na ci alquranul karim, sax ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sax na ci alquran ci aaya bi ma tuddoon léegi, wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayri, sax ci li mu wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah, ba aaya ba jeex, di wane ne jullit yi la Yàlla teg ci kanam àdduna ngir ñu war di wommat nit ñi, di leen wan yoonu Yàlla te jiitu ca, di nekk ca la Yàlla bëgg te di ca woote, nekk layu Yàlla ci kaw suuf, nekk wuutaakanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Te loolu liggéey boobu rek moo tudd yeesal ak jàllale. Wax gi wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun, wax ne moom mooy wattu diine, di ko sàmm ba kenn du ko mën a soppi, kenn du ko mën a jële. Sàmm googu, wattu googu itam day laaj kon mu am ñu mu tàggat ñoo xam ne luñ nar a dugal lu ca bokkut, mbaa luñ nar a génne lu ca bokk, mbaa luñ soppi, mbaa luñ déggut, ñu man koo taxaw def ca la ca war ba yëf yee nekk fa mu war a nekk. Kon loolu lépp day wane ne yeesal gi lu sax la ci alquranul karim, sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali radiyallahu anhu, wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha yab'asu ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Inna Allaha yab'asu ala ummati, inna Allaha yab'asu lil ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla dana yabal ci boppu 100 at yu nekk, dana yabal ci xeetu lislaam ku koy Wala ñu koy yeesalal mbirum diineem. Kon yeesal googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na itam ne la tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaqi la yadurruhum man xaalafahum xata yati amrullahi wa hum ala zalik. Faw dana am mbooloo muy taxaw ne ci dëgg, tënku ca te di ca woote. Ku mën di jiyoog ñoom itam doo leen mën a wàcce yoon, doo leen mën a gàllankoor. Ci loolu lañuy sax di dëgëral diine ba ba Yàlla yi dikk ak mbiram tukkal àdduna, te bu boobaa mu fekk leen ca loolu nga xam ne leen Yàlla moom leen Yàlla santoon. Loolu it di wane ne kon yeesal diine luy sax, luy am la ba faaw. Kon lu sax la kon ci Alquran, sax itam ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Taarix it saxal na ko, saxal na ne ba diine ji sosoo ba léegi, saa yu ci jafe-jafe amee joo xam ne jur na fitna ju mën a gàllankoor doxuk diine, Yàlla dana feeñal ñoo xam dañuy jóg laxasaayu jëf ba delloowaat xeet wi ci diineem ca nañ leen ko jàngale woon. Loolu sax na ci taarix, mu feeñ ay yooni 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 yoon, dëppook ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Su ko defee yeesal googu ñi koy def am na ay melokaan yu ne ci ñoom. Melokaan yooyu nag mën naa daje ci kenn, jamono mën naa ñëw mu tasaaroo ci biir mbooloo, ku nekk yor ca dara. Su amee jamono joo xam ne dafa tasa, dafa sax, dafa daje ci kenn, kooku mooy mujaddidu jamonoom. Su amee jamono joo xam ne gisuñu kenn koo xam ne loolee lépp daje na ca moom, waaye am nay benn benn yoo xam ne ku ca nekk am nga ca lëf, bu ñu àndee ñooy bokk yanu yeesal boobee. Su ko defee kon melokaan yooyu danañ ci tudd. Yeesal diine dafa laaj xam-xam, xam-xam bu yaatoo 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 yaatu ci diine ji. Nit ki koy def day xam alquranul karim, xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam sharia, xam xaqiiqa. Sharia mooy li feeñ ci diine, li feeñ ci diine ji nga xam ne boo koy def ñu gis ko. Xaqiiqa mooy loo xam ci diine ji la bokk, waaye boo koy def kenn du ko gis, mooy mbirum xol ak la ci aju, ngëm ak la gëm di jeexital ak fa mu yóbbu nit. Xam kon ñaari xam-xam yépp da cay géeju, xam ko xam gu yaatu, am xam-xam bu yaatu ci làkku arab wii nga xam ne ci la Yàlla waxe alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ci xadiis, la ci aju ci ay xam-xam. Day xam làkku arab boobu ak xam-xam ya koy leeral yépp di ca gëstu, da koy xam xam-xam, da ci am xam-xam bu yaatoo yaatoo yaatu. Day xamit xam-xam yi nga xam ne yépp dafa am ci jamono te sukkandiku ci xel, ci xelum doomu aadama, di jubal, di tëgg ay xalaatam. Xam-xami xel yi nga xam ñooy tëgg xalaati nit ñi, di leen xiir ca la ñuy def. Xam-xami xel yooyee da koy xam bu baax, lu mel ni mantiq ak falsafa ak ya demee noonee, nga xam ne ay xam-xam la ci diine, ci àdduna, yoo xam ne day jeexital ci dunduk nit ñi, di tabax seeni xalaat, di am ñu muy sant ay jëf ci xeet yi. Kon day géeju daal ci xam-xam bu baax a baax, xam-xamu diine ji ak xam-xam yi nga xam day jeexital ci dunduk doomu aadama ba mën a gàllankoor diine mbaa ku ne ci diine. Kon xam-xam boobu du mën a ñàkk ci mujaddid bi, ci yeesalkat bi. Day am itam xel mu rëy, mu mag, mu yaatu, moo xam ne Lépp luy xew ci àdduna day xam la ko waral ak la ca mën a juddoo ci ay jeexiit ci nit ñi ak gàllankoor ya ca mën a jóge jëm ci diine mbaa ci ñoñ diine. Am xel mu rëy rëy mu muy mën a fanqe gàllankoor yooyee, mën a aar nit ñi ba bu ko fanqee dootu dellu seeti ci seen dund. Kon xel mu ñor xomm te yaatu te rëy, nga xam lii xew lépp da koy xam, xam la ca gannaawam ak la cay juddoo ak la ca ne ciy gàllankoor ak nu muy aare nit ñi ci gàllankoor yooyee bañ mën a dund seen diine te du am benn rëq-rëq. Kon xel moomu itam du mën a ñàkk ci mujaddid bi. Day nekk ku gore. Ku gore bu ñu ko waxee mooy koo xam ne kenn yilifu ko ku dul Yàlla. Yàlla doo nga ko not, bakkanam du ko not, bakkanam du ko mën a def loo dara, du ko mën a bàyyi loo dara. Kon du topp bakkan, du topp baneex, du am bëgg-bëgg wala intérêt ci lenn lu muy def lu mu cay séntu yooyu du ci day jomb loolu, da koy weesu. Ak goreem day weesu foofu. Day weesu it nit di mën a jeexital ci moom, di ko defloo mbaa di ko bàyyiloo, def dara ngir nit, ngir bëgg ngërëmul nit, wala def dara ngir moytu merum nit, da koy weesu. Kon day gore, ku gore doon, ku kawe, koo xam ne dara du ko not, dara du ko féete kaw lu dul boroomam bi mu gëm di ko jaamu. Kon du topp bakkan, du topp bànneex, dee su ko mën a not, dee su ko mën a wàññi ci lu mu nar lu Yàlla bëgg. Day kawe, day am ruux, day am ruux gu kawe, ruux gu kawe goo xam ne day jomba xool àdduna mbaa mu di ko geestu. Yàlla rek lay teg bëtam ak sàkku ngërëmam ak jëm kaw ak jëm ci mat. Xam na ne doomu aadama ñaari cosaan ko séq: cosaan lu jóge ci kaw muy ruux ak cosaan lu bàyyi ko ci suuf muy suuf, muy bakkan. Bakkan a koy ñoddi di ko yëmale ci ndeyam, ndeyam mooy suuf si ñuy dox, ak cosaan lu koy yóbbu di ko jëme ca baayam, baayam mooy asamaan ak fa mu jóge woon mooy ñu sell ña ca kaw. Mooy kon ruux moo ko cay jëmee. Kii di mujaddid nag moom ruuxam googee moom lay wuyu, moom lay topp, mu di ko yëkkati, di ko kaweel, di ko jëmale ci bëgg Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wasallam, di ko jëmale ci sàkku ngërëmul Yàlla, di ko jëmale ci sottal li Yàlla namm ci ay jaamam ci ñu tënk ci diine. Kon day am kaweek ruux ak goo xam ne daray àdduna du ko bàyyi xel, du ko gestu. Day doon ko amuk dogu, ku am ngëm, ku amuk dogu lay doon, dogu goo xam ne kenn mënu ko wàññi ci lu mu nar. Bu àdduna sépp maase woon taxaw ci kanamam ba ko gàllankoor, moo kenn ñàkk taxawam ci kanam ñooy yem ci moom ci dem ga muy dem, jublu ga muy jublu ci fa mu jëm, dara du mën a dox digganteem ak la mu namm. Bu ca bakkanam doon des sax da cay des, waaye desu ko ca mën a wàññi. Kon day am dogu gu sar, day am dogu gu sar, am ngëm gu dëgër goo xam ne lépp ci Yàlla la koy delloo. Du gis dara ci mbir lu dul Yàlla, Yàlla rekk lay gis, du gis sabab yi, sabab yi du ko gis. Kon du gis ne doomu aadama mën na dara, mën naa jariñ mbaa mën naa lor, mbaa lu dul doomu aadama mën naa jeexital ci dara, du ko gis. Jëmmi Yàlla lay gis ak kàttanam ak coobareem ci mbir mu ne, ba tax dara du ko mën a gàllankoor ci wàllu ngëmam. Kon ngëm gu dëgër a dëgër gu mat sëkk lay am, goo xam ne du tàqo, moo koy musal ci muy gis sabab yi bam di ko gàllankoor ci digganteem ak boroomam. Kon lii ay melo la yoo xam ne du mën a ñàkk ci mujaddid.
Koo xam ne nag melo yépp daje na ci moom, kooku mooy mujaddidu jamonoom. Su fekkee ne am na jamono joo xam ne loolu dajewul ci, gisuñ kenn kum daje, kon du ñàkk ci xeet wi ay benn benn yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom dana am as lëf ci melokaan yi ñu wax. Su ko defee liggéey ba, bu fekkee daa daje ci kenn, kon kenn kookee mooy méngoo liggéeyub yeesal ba. Su fekkee gisuñ ci xeet wi kenn ku loolu daje ci moom, kon ñu xam ne melo yi daa tasaaroo ci boroom xam-xami xeet wi ak i nit yàllaam yooyu jamono, ku ne yor ca lëf. Kon ñoom ñëpp bu ñu àndandoo, ku nekk di def la muy def ca fam féete, bu seen liggéey gëndoo, loolaay sottal liggéey ba, mooy yeesal ga. Moo tax boroom xam-xam yi dañoo wute, am ñoo xam ne ñoo jàpp ne mujaddid kenn nit dong lay doon, saa su ne kenn lay doon ci jamono, koo xam ne lii lépp day daje ci moom. Xam ne am na ñoo xam ne noonu lañu ko déggee. Bu dee loolu, nit mën naa am jafe-jafe ci xarnu bu nekk kan mooy mujaddidam, ndax mën naa jamono mën naa ñëw ñu raas jëmm joo xam lii lépp daje na ci moom, du yomb, te buñ ko gisul day indi jafe-jafe, ndax yonent bi ne woon na bopp xarnu bu nekk loolu dana am, te wax yonent bi moom du deñ sallallahu alayhi wa sallam. Am ñoo xam ne dañoo gis ne déedéet, du luy nekk ci kenn nit, waaye luy tasaaro ci mbooloo la. Ñoo am ñoo xam ne dañoo gëmul ne mujaddid nit da koy doon, kenn nit da koy doon. Dañoo jàpp ne boroom xam-xam yi xeet bi ak nit Yàlla yi ci àdduna ci jamono ju ne, ñoom ñépp seen mboole ñooy mujaddid, maanaam ñoo wuutu xeetu lislaam ci aar diine ak leeral ko ak yaatal ko ak jottali ko. Ñaari déggin yépp nag xadis bi da ko tegtale, ndax man la wax, inna Allaha yab'asu lil ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Man day tekki am, day tegtale mbooloo ni muy tegtalee kenn, day tegtale mbooloo ni muy tegtalee kenn. Kon mën nañu wax ne kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa sukkandiku ci xadis bi dëggal say wax, waaye mënees naa boole ñaari wax yi, jàpp ne daal melokaan yii ñu wax bu dajee ci kenn, kenn kookee mooy mujaddid. Am léeg-léeg kenn wuutu mbooloo, kenn wuutu aw xeet. Inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yakun minal mushrikin. Waaye buñ gisul kenn kum daje, nañ jàpp ne kon su boobaa mbooloom boroom xam-xam yi ci àdduna yépp te am yitte ak nit Yàlla yi ci kaw suuf yépp, ku nekk di liggéey ci diine, seen taxaw ñoom ñépp bu ñu ko boolee loolaay yeesal ga. Mu dëppook waxi ñeneen ci. Kon dañu jàpp ne ñaar duñu wax ne mujaddid kenn lay doon saa su nekk, duñu wax ne itam du doon kenn, waaye nañ ko bàyyi rek ci dogalub Yàlla, nu ko Yàlla indee ñu xam ne noonu la dikkee. Bu ñu ko defee duñu am jafe-jafe ci dégg xadis bi, tey duñu am jafe-jafe itam ci dëgg ci xam ne liggéeyu yeesal dafa jokkaloo ba lislaam soso ba nëgëni. Ndax ba lislaam soso ba nëgëni nag amul benn xarnu bu mas a ñàkk kenn ku mel nii ñu wax, wala mbooloo moo xam ne ci ay nit, ay boroomi xam-xam ki nit Yàlla, ay ulama ak i awliya, ñoo xam ne melokaan yi tasaaroo na ci ñoom ba nga xam ne bu ñu leen dajale woon ñu mën a doon kenn kooku. Loolu moom mësta ñàkk ci àdduna jépp, ci xeetu lislaam wépp, xeetu lislaam wépp ci jenn jamono mësta am boo xam ne kenn ku mel nii amu ci, mbaa mbooloo moo xam ne bu ñu leen dajalee ñu mën a matal melo yi. Loolu mësta ñàkk ci taarixu lislaam benn yoon, dafa mas di jokkaloo saa su nekk. Boo defee kon loolu mooy melokaan yi ñi nga xam ne ñooy yeesal. Kuy yeesal fan la ab liggéeyam di jëm? Waxoon nañ ne jëmmi li Yàlla yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du luy màggat mbaa muy mànki Mbaa muy soppiku, mbaa muy yàqu, bañ di ko defaraat. Alxuraan du dañ di daan alxuraan, sunna du dañ di daan sunna. Kon loolu ak yeesal du ci jëm. Waaye déggiin yi ko nit ñiy dégg mën naa am jafe-jafe, jëfe gi ñu koy jëfe mën naa am ay jafe-jafe. Kon ci déggin wi ak jëfin wi ak tënku wiin wi mooy am jafe-jafe léeg-léeg. Bu ko defee jamono ju nekk nag ak xeetu jafe-jafe ba am ca jamono jooja. Su ko defee mujaddid ba, mujaddidu jamono ju nekk, yeesalkatu jamono ju nekk, fa mu rëqe foofa la ab defaram, ab jubbanteem foofu lay jëm, ak yeesalam foofu lay jëm. Kon du ñu tënk rek ne yeesal ci lii ak lii ak lii lay jëm, waaye loolu mi ngi topp xew-xewi jamono ak melow ak meloom ak dundini xeet wi ak i jafe-jafeem. Loolu la liggéeyub yeesal bi topp. Léeg-léeg nit ñi dañu am jafe-jafe ci seen pas-pas, ci pas-pas la ñuy am jafe-jafe, seen ngëm. Nga xam ne dañuy dem ba seen ngëm ñu bari day am luy xew, luy yees, luy xew ci jamono, luy indil nit ñi ay jafe-jafe ci seeni pas-pas. Bu boobaa day laaj ñu delloosi, ñu leeralaat leen pas-pasub lislaam bu wér, dàqal leen la ca di lu ñu sos, la cay bidaa, lay bidaa ci pas-pas ba, tënk leen ca la cay sunna. Loolu amoon na ci jamono ji nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na mook saxaaba yi ba diir jamono tuuti rek ay kuréel bi lislaam yaatoo ba ay xeet yu bari dugg ci, yu amoon i diine, amoon i xam-xam, amoon i cosaan ak i aada, indaale it as lëf ca lañu nekkoon, tàmbulee indi ay jiixi jaaxa, ay laaj yu miinutoon ci xeet wi, tàmbulee indi tàmbulee sikki sàkkaloo nit ñi ci ay yenn mbir. Ñu tàmbalee wax ay wax yoo xam ne ñu njëkk ñi xamuñu ko woon, tàmbalee bëgg a indi ay pas-pas yoo xam ne miinuñu ko woon. Jafe-jafe daal di am ci wàllu pas-pas. Ñu dem ba wax ji Yàlla wax ne arrahmaanu ala arshi istawa. Waaw, léegi loolu lu muy firi, istawa jooju lu muy firi, daal tàmbalee indi sikki sàkk ci lu mel noonu, tàmbalee indi sikki sàkk ci bu fekkee nee nañ Yàlla ku baax la te ku bari yërmande la, lu tax mu bind seytaane may ko doole, dégg nga, ba noppi bàyyi ko fi muy yàq, te loolu di yàqal nit ñi. Bu fekkee Yàlla ku maandu la te lu am moo ko dogal, lu tax muy bind nit di ko def yéefar ba noppi di ko ca yóbbu sawara wala nangam ak nangam. Daal di loolu ay pas-pas juddoo ca yoo xam ne ñii dañoo bëgg a sellal Yàlla ak aar ak maanduteem, maanaam saxal ak maanduteem ak mbaaxam, tax ñu tàmbalee indi ci biir pas-pas lislaam ay yëf yoo xam ne bokkut ak na mu demee, ba am ñu ko tàmbalee gëm. Waaw, am ñoo xam ne tam ña ngay melal Yàlla melo yoo xam ne bokkut ak la mu yellool. Ñi am jafe-jafe kon ci pas-pas loola tam alxuraan ji itam ñu tàmbali am ñi ñu naan alxuraan mbindeef la, du wax Yàlla ci boppam, ñi naan wax Yàlla, ñu andi jiiti ca werante. Ñu daal kon tàmbalee am pas jafe-jafe ci ay pas-pas. Jamono jooju kon yeesalkat ya ci pas-pas yooyu lañ doon lañ jóg ngir aar nit ñi, Leeralaat pas-pas bi dëppook sunna, pas-pas bi yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wasallam, saxaaba ya façon ko, ñu doon ca dund ba ci jamono jooju, ñoom ñu di ko leeral, di ko aar, di ca tënk nit ñi, di tontu ñey wooteelu safaan ak moom, di dàggasante ak ñoom. Ca la imaam Ahmad ibn Hanbal feeñe di dëgëral ne alquran du mbindeef, ndax wax Yàlla. Ca la imaam Abul Hasan al Ashari, borom ngirum tawxiid mi nga xam ne ñi ëpp ci borom xam-xam yi àdduna si démb ak tey ci lañu tënku, suñu waa réew mi ci lañu tënku ñi ci ëpp, ci la feeñe moom it di ngir saxal pas-pasu ahlu sunna wal jamaa. Abul Hasan al Maturidi ca la feeñe. Kon foofa jafe-jafe ci pas-pas la amoon, ñooña jóg di aar pas-pasi nit ñi, di tontu ña indi lu bees di ay bidaa ci wàllu pas-pas ngir téye diine ji ak ñoŋal ko ci xoli nit ñi. Léeg-léeg rëq-rëq bi ci kilifteef gi lay nekke, ñi yilif nit ñi, jiite nit ñi, war leen a wommat ci yoonu Yàlla. Léeg-léeg foofu la jafe-jafe bi nekke. Lu mel ni bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba xulafaa rashidun yi jeex, daa am ñeneen ñu leen wutu ñoo xam dañoo soppi xilaafa gi, dañ ko soppi nguur. Melokaan ya daa nekk ci xalifa jullit yi mooy xam-xam bu mat sëkk, ak ragal Yàlla gu mat sëkk, ak sàmm gu mat sëkk, ak ñor gu mat sëkk, ak dëgër gu mat sëkk. Loola nekkatul doo nekk mu nekkatul ci xalifa bi, dootu nekkat ci xalifa bi, ndax nañ koy indee na muy tooge dëppoo tut ak noona, ñu am ci jafe-jafe ba bakkan ak bànneex dugg ci kilifteefug diine. Ci la Yàlla feeñale Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz, mu nekk xalifa bu jubbantiwaat xilaaf ak lislaam, mel na xalifa yu njëkk ya meloon, di doxe nañu daa doxe, mu yeesal diine ci wàllu kilifteef googu bañ di ko tuddee xaamisul xulafa ar-rashidin radiyallahu taala anhum. Léeg-léeg rëq-rëq bi mi ngi nekk ci dundiinu nit ñi, nga xam ne dañuy dem ba wàcc dundiin wa Yonent bi sa daan dunde mook saxaaba ya ci dëddu àdduna ak xeeb ko ak not seen bakkan ak woyofal àdduna ak doylu ak not ak bañ a topp not seen bakkan, di dund dund gu ñagas, ak rafet jikko, ak bëgg Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak farlu ci di ko jaamu. Noonu nga xam noonu la saxaaba yi meloon. Dañoo demoon ba jëmmi jamono melokaan woowu di wàññi ko di wàññi ko ba li ëpp ci mbooloo mi nekkatuñu foofu. Ñëpp ci mbooloo mi dañoo topp seen bakkan, topp seen bànneex, bëgg àdduna, xër ci alal di ko wut, sàggane jaamu Yàlla, sàggane farlu. Foofa am ñu jóg ñoom bëgg a delloosiwaat dundiin wu njëkk woowee ci dëddu àdduna ak jublu Yàlla ak not bakkan ak defar seen jikko ak seeni xol. Ñooñee ka ca gënoon ràññiku bokkoon na ca al Hasan al Basri, al imaam al Hasan al Basri radiyallahu anhu, mi nga xam ne mbooloom bari roy nañ ko ca doxin woowee ba ñi ñuy tuddee sufiyanke yi, te nga xam ne bu njëkk ña ko njëkk a doon ay zuhaat, ay way dëddu lañ leen tuddee woon, ñi dëddu àdduna ñi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo daw àdduna dem beru ji roy yonent bi ki saxaabaam. Ñooña noonu lañ leen tuddee woon ba yàgg ñu tuddee leen ay sufiyanke, ñu dem ba loolu ay tariixa juddoo ca. Kon ña nga xam ne ñooy kilifa ya daa yeesal yoon woowee, ñooña it nekk ay mujaddidoon, ndax rëq-rëq bi ma nga juddoo woon ci wàcc gu nit ñi wàcc dundiinu yonent bi ak ki saxaabaam, ak ni jàppe woon àdduna ak ni ñu jubloo woon ci Yàlla.
Kon nit Yàlla yépp, awliya yi yépp, alkummal, Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani, Cheikh Ahmad At-Tijaani, Cheikh Abul Hasan al-Shazali, Cheikhuna Ahmadul Xadim ak mboolem aqtaab yi nga xam ñépp ñoo yeesal yoonu tasawuf, te mooy delloowaat nit ñi ci dundiinu yonent bi ak i saxaabaam, ci wan ginnaaw àdduna ak jublu Yàlla ak defar xol ak jikko ak not bakkan. Ñee yëngutu ci wet googu yépp di saafara rëq-rëq boobu, ay mujaddidoon lañ ci googa fànn. Léeg-léeg jafe-jafe bi ci xam-xam lay am. Xam-xam, nit ñi dañ dem ba am jafe-jafe ci wàllu xam-xam, am yi xam-xam yu yooyu jàmbur yu wàllu ci seen biirum réew, am njàng mu yees mu bokkut ak moom lislaam, tënku ci ay xalaat yu wuute wut yoo xam ne cosaani xalaat yi ak cosaani lislaam dafa wuute, ñuy jeexital nag ci jullit yi ba léeg-léeg loola mën naa woyofal seen ngëm, mën a wàññi seen pësteef, mën a tax sax ñuy ami sikki sàkka ci njàngaleem lislaam ak i atteem ak i tëram. Léeg-léeg loolu day am. Su boobaa mujaddid bi day ñëw di xeex loolu, di dëgëralaat njàngaleem lislaam, di fanq xalaat yu bees yooyu mën a yàq xelum nit, di ko delloosaat ci diine. Loolu moo amoon ci jamonoy Imaamul Xasaali bi nga xamee ne philosophie bu grec dafa amoon doole lool ci réewu lislaam yi. Ginnaaw bu ko jullit yi jàngee ba am ci boroomi xam-xam yu cay taalif ay téere, dem ba philosophie boobu dëgër lool ci biir lislaam, ci biir jullit yi, am ñu ko gëm lool, ñoo xam loo leen wax te dëpp dañ koy natt ci philosophie, bu ko nanguwut ñu dàq loola. Loola naroon indi nag jafe-jafe, ndax nit ñi tam diine ji itam ci Yàlla lañ koy jële, ci Alxuraan la jóge ak xadis muy waxyu, waaye du jóge ci xel, xelum kese. Philosophie ci xelum kese lay jóge, te li diine ci Yàlla lay jóge. Kon bu ñu ko sukkandiku ci xelum kese rek, rëq-rëq day daal di mën a am. Loolu moo tax boroom xam-xam islam ci jooju jamono jóg ñoom it ngir saxal ne diine moom ci wax yu lay jóge, philosophie ci xel la jóge, mën na ca am lu jub, mën na ca am lu jubul. Loolu moo tax Imaamul Xasaali yi kon ba mu ñëwee fekk philosophie dëgëre noonu, dafa jóg jaamaarloog ñoom ba daaneel leen, ba yëkkatiwaat xam-xamu diine ak njàngaleem lislaam ba mu amaat wàccuwaay bi nga xam ne moom la amoon. Kon dañuy wax ne fànn gi nga xam ne fi la yeesal di jëm mi ngi aju ci fi jafe-jafe bi amee ci dundu xeet wi rek. Jafe-jafe bi am rek, yeesalkat bu jógee foofa la ak yeesalam di jëm. Léeg-léeg jafe-jafe yi day mel ni day daj kapp, day mel ni yaramu xeet wi fépp ay metti. Lu mel ni sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee fii ci réew bi mu feeñ ci jamono, ni mu fekke woon jafe-jafe diine daa meloon ni jëmm joo xam ne yaramam bépp ay metti, foo laal muy metti rek. Fekkoon na réer gi tasaaroo lool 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 lool. Ñi jàng ñu néew a néew lañu, di ab kuréel bu néew boo xam ne ci askan lañ leen di tudd, di leen tudd ay doomi soxna, ñu nekk ab lim bu néew ci biir xeet wi. Ñi gën a bari ci mbooloo mi duñu jàng te jàppuñ ne it ñu war a jàng lañ, ndax dañoo jàppoon booba ne société bi, maanaam mbooloo mi, kenn ku nekk da ngaa war a sax ci sa baaxu maam, ku nekk la nga fekkoon sa maam di def rek loolu nga war di def. Koo xam ne fekkoon sa maam di jàng waroo jàng, la nga fekkoon muy def rek nga war di def te sax ca nag ba faaw. Kon réer gi tasaaroo na lool. Bidaay yi mooy mbir yi ñu sos di ko tudde diine, boole ko ci ba mel ni ca la bokk te bokk ci, bari lool, muy rëq-rëq. Mu fekkoon kilifteefug diine gi am jafe-jafe, maanaam ñi nit ñi ñi war a wommat nit ñi ci wàllu diine jafe-jafe fekk ñoo ñu nekk ci ay jafe-jafe yu mag a mag a mag. Ñenn ñi amuñu xam-xam ba noppi doon ay kilifa diine, amuñu xam-xam ba noppi doon ay kilifa diine, di nax nit ñi ci seen melokaanu kaw, di mbubboo diine, di wane ay kilifa lañ ci diine ji, mbubboo ko Te fekk seen biir diine nekku fa te mënuñu koo taxawal itam. Am ñoo xam ne am nañu xam-xam waaye notuñu seen bakkan. Àdduna mën na leen a wëlbati, mënees na leen a ger, ñuy wëlbati nit ñi, leen dëppaleek bànneexi kilifay àdduna yi. Mu nekkoon ab jafe-jafe ba nga xam ne ay benn benn yu néew ci kilifa yi diine yi ak borom xam yi ñoo muccoon ci lu mel noonu. Loolu nekkoon jafe-jafe. Mu fekkoon jikko yi yàqu yàqu goo xam daanaka dafa xaw a maase, daanaka jikko yi fépp, jikko yépp a yàqu woon daanaka, ndax kuréel bu ne rek amoon nañ seen jikko yu ñaaw. Da nga dégg ñu naan jikko yu doomi soxna, dégg ñu naan jikkoy garmi, di wax jikkoy nangam ak jikkoy nangam. Nga xam ne ñenn ñu nekk rek am na jikko ju bon joo xam ne bu ñu ne jikkoy nangam rek ci lu bon la xel di dem. Kon loolu mooy wane ne amoon jikko yàqu jikko yi kon maase woon na ba kuréel bu ne am na xeetu jikko yu ñaaw yu ñu ràññi ko, yoo xam boo ko boolee mooy kon jikko yu ñaaw yi dajoon na kapp ci mbooleem xaaji mbooloom jullit yi. Mu fekkoon itam alxuraan ci boppam ni ñu ko war a jàppee ak ni ko war a wormaal ak la ko tax a jóg am jafe-jafe lool, ñu jàppee ko daanaka lu ñuy foye, di ko waye ak di ko taasoo ak di ko wute alal ak di ko wute daraja ak di ko lijjanti ko. Loolu fekkoon na mu nekk jafe-jafe. Kon daa mel ni moom bi mu ñëwee fekk na jafe-jafe yi yaatu ci wet gu ne rek, foo ci xool rek am na jafe-jafe bu ca nekk. Mu jóg nag jafe-jafe yooyu yëpp mu jaamaarloog moom, lijjanti ko ba tegaat ko ci aw yoon. Nga xam ne bu ñu xoolee moom melokaan yi wax ci mujaddid, melokaan yi war yi nga xam bu dajee ci kenn ñu ne kookaay mujaddid, melo yooyu yëpp daje na ci jëmmam ju tedd ja moom Cheikhul Xadim radiyallahu ta'ala anhu. Mu jóg kon jaamaarloog jafe-jafe yi ñu wax yépp, fànn bu ci nekk mu jubbanti la fa doon rëq-rëq, delloosiwaat jàng, wane ne jàng ñépp a ko war a def, ñépp a war a jàng, amul kii kaa jàng amul frontière, yaatal ko, jubbantiyaat jubluwaayu njàng, ki jàng lu la war a tax a jàng ak ku jàng nu mu war a mel, ba loola jafe-jafe ba fa nekkoon mu saafara ko. Dundalaat sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam balañ dugaloon ci diine te bokku ci, mu setal ko wicc ba tënkaat nit ñi ci sunnas Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jubbantiwaat kilifteefu diine ci melokaanu boppam ak doxinam ak ñamu yar, ba ñu nekk ñoo xam ne dañuy ne fañ war a ne, mel nañ war a nekk, nekkal Yàlla di ko jëfal, duñ jaamu kenn ku dul Yàlla, duñ liggéeyal kenn ku dul Yàlla, nekk jaamu Yàlla di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu jubbanti foofu tam kilifteefu diine, delloosiwaat alxuraan tam ba mu joxaat ko wàccuwaay ba mu amoon, dundalaat ko, yóbbu ko fu kawe, sellal ñoñam, teqale leen nag la nga xam ne moo leen toppoon te du woon lu Yàlla ci ñoom. Mu jubbantiwaat kon ci fànn yooyu yépp. Kon wàll yi nga xam ne ci la yeesal di jëm mi ngi aju ci jafe-jafe bi am ci jamono yeesalkat bi. Bu ñëwee ci tomb bu mujj bi mooy yooni yeesal. Yooni yeesal mooy man ay manahijam. Yeesal ko bu nekk bi nga ñëwee fekk jafe-jafe am ci xeetu lislaam, na nga jàpp, na nga gisee jafe-jafe ba ak na nga ko nattalee ak la nga gis ne moo ko waral ak la nga gis ne moo koy saafara, ca ngay sukkandiku ba xàll aw yoon woo xam ne ca ngay jaar ba mën a saafara jafe-jafe boobee, li jëntiwaat rëq, jubbantiwaat rëq-rëq ba. Moo tax mu yeesalkat yi seen taxawaay, seeni yoon ci ni ñuy jubbantee dundiinu xeet yi day wuute, day wuute ndax jafe-jafe yi du bokk, kon yoon yi dana wuute ndax jafe-jafe bu nekk ak yoon woon koy lijjantee.
Jafe-jafe bi mën naa nekk benn, waaye gisee nii ca nañ koy jubbantee du nekk benn ba tey. Ki ñëw fekk rëq-rëq bi nekk ci dundiinu nit ñi, nit ñi topp seen bakkan, seen bànneex, seen jikko yàqu, kooku na mu yeesale bokkut ak ki ñëw fekk nit ñi nekk ci réer, bokkut ak ki ñëw fekk kilifa diine gi melu ni war a mel. Dégg nga, ku nekk kon bi nga ñëwee rëq-rëq bi nga fekkee loola mooy tax yoon wa nga jaar nga di ci jaar. Sa gisiin itam ci rëq-rëq bi moo lay wan yoon wa nga jaar bëgg a jaar ba lijjanti ko. Mooy tax léeg-léeg mujaddid mën nañu bokk jenn jamono bëgg a lijjanti menn mbir te duñ bokk yoon yu ñuy jaar ci lijjanti ko. Ci misaal, ci jamonoy imaam Ahmad ibn Hanbal ak ña di taalibeem ña ko topp, ak jamono ci ak imaam Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari ak Abul Mansur al-Maturidi, bi jafe-jafe amee ci wàllu pas-pas yi nit ñi, am ñu indi ay pas-pas yu bees yu ñu sukkandiku ci philosophie ak li ñuy wax kalaam, muy werentew xam-xam. Ñu war a ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne dañoo war a aar pas-pasum nit ñi bañ sax ci pas-pasub sunna, bañ a fas ay bidaa. Ñoo bokk juboo ci loolu, bokk gis nañ rëq-rëq am na, bii dañ ko war a lijjanti. Waaye nu ñu koy lijjantee, ñii dañoo gis ne werante moom baaxut, kenn waru ko def. Werante ci diine, werante ci diine moom ëpp naa def. Kon ñi nga xam ne dañuy werante ci diine di yàq pas-pas nit ñi, kenn du leen fekk ci werante woowu di ko def ak ñoom, waaye nañ yem rek ci wax li Yàlla wax ak wax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, te bañ a dugg ci werante. Imaam Ahmad ibn Hanbal loolu la jàppoon, moo ña topp aw yoonam, nga xam ne dañoo raamaloon kalaam, ilmul kalaam. Kalaam mooy werante xam-xam bu sukkandiku ci xel ak i tegtali xel. Dañ ne woon loolu moom bidaa la. Lii sunna mooy jàng alquran, maanaam wax tegtalub alquran ba tegtalub xadiis, dégg nga. Waaye werante nag cim xel ak i loolu moom loolu bidaa la. Waaye Abul Hasan al-Ash'ari ak Maturidi ñoom dañoo gisoon ne déedéet, ginnaaw ñii ñoom ci yoon wi lañ jaar ba yàq nit ñi, nañ wàcc ci tool bi, toolu xare bi, nañ ci wàcc yor ngànnaay yu mel ni yiñ yor ñoom, man caa xeex ak ñoom ba gañe leen. Ndax xeex bu nekk dafa laaj yaa ki ngay xeexal ngeen tolloo doole, waaye laaj na it ngeen bokk ay ngànnaay. Bu yoree ngànnaay lu gën a loo xam ne yoroo ko, man caa jekku, man la caa jekku. Kon boo bëggee xeex ak moom, da ngay wuti ngànnaay lu mel ni lam yor, ngeen tolloo ngànnaay mën a jaamarloo. Ñu gis ne kon ñoom dañoo war a jëfandikoo seeni xel na ko ñële jëfandikoo itam lay xel ak werante xam-xam ba yey leen ca la ñuy wax ñoom, wan leen ca yoon wañ jaar, ñu jaar ca wax ak ñoom ca nañuy waxe ñoom, fekk leen ci seeni waxin ak seeni xalaatin, wax ca ak ñoom ba yey leen, ba weddi leen. Bu ko defee nit ñépp xam ne ñii waxuñu woon dëgg. Bu ko defee ñu delluwaat ca la Yàlla wax ak yonent bi, bu ñu leen ko waxee ñu mën koo gëm. Moo tax kon ñooñu ñoo bokk mel ni mbir muñ bëgg a lijjanti, waaye yoon ñu bëgg a jaar ba lijjanti ko bokkuñu, bokkuli wuñ ko. Moo tax ngirum maanaam li ñuy tuddee madrasal ashariya juddu mooy di jàngal nit ñi pas-pas buy saxal li Yàlla saxal ak yonentam, di jëfandikoo aaya ak xadiise, waaye di sukkandiku ci xel ak xalaat ak i lay ba mën a yey nit ki ci xelum kese, donte waxoo ko sax ne ko Yàlla nee na wala yonent bi nee na, te yamale nag xel it fa mu war a yam, bañ ko jox gëdd gu ëpp ga mu yeyoo. Kon loolu moo tax yoon yi di wuute. Wuute googu nag nga xam ne moom la mujaddidoon yeesalkat yi wuute yoon yi ñuy jaar ba yeesal diine ji, loolu mooy waral, moo waral ay ngir sosu ci diine, ay ngir moo waral ngir yi sosu ci diine, ñu koy askan ci ay nit te ñu jàngalee lislaam, ay tariixa sosu te ñu jàngalee lislaam, ay daara yi xam-xam sosu, ay madaris fiqhiyya sosu te ñëpp yi jàngale lislaam.
Nga xam ne ñoo wuute nañ ci ay yoon yu ñuy jaar ngir teg nii ci yoon, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk leen luñ bëgg, mooy jubbantiwaat dundu xeet wi ba mu dëppook ni ko Yàlla bëggee ci ñoom, tërale ko noona. Su ko defee kon yoonu mujaddid bi, boo xoolee ne lii ay maanaam boo ko tuddee stratégie, mooy aw doxalin, pexe. Boo ko tuddee pexe, yoon yi boo ko tuddee pexe, pexe mi mu jaar ba tegaat nit ñi ci yoon, boo xoolee ci anam googa ci jëmmam nga koy askan, jëmmam nga koy askan. Mooy yoon wam jaar ba saxal dëgg, neenal neen. Waaye boo xoolee ne dëgg la saxal, moom la jàngale, moom la delloosiwaat, doo askan la mu indi, doo ko askan ci jëmmam. Danga naan la mu indi mooy lislaam, danga naan la mu indi mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon la mu indi moom, pexe ma mu indi nag mooy yoon moom jaarale jëfandikoo ba delloosiwaat nit ñi, loola moom mën nga ko askan ci jëmmam, te loola mi ngi topp jamono ak i tolluwaay ak déggiin ak kàttan, nga xam ne mën naa soppiku léeg-léeg ànd ak jamono. Waaye lam doon woote nag di ci jëme nit ña te muy diine ju wér, ju sell, ju jub, loola moom mooy la fi nekkoon naka jëkk te du fi jóg. Loola dee su ko askan ci jëmm, waaye ci Yàlla lañ koy askan, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy askan. Kon daa mel ni ni ñu tënkee woon waxtaan wi, tomb yi jaar nañ ci benn bu nekk wax ci aslëf. Bu ñu bëggee tënk xanaa kon mën nañu wax ne rek kon yoon yi nit, yoon yi yeesal yi, bu fekkee dañu ne yeesal mooy dundalaat diine, dig delloosiwaat nit ñi ci yoonu lislaam, ñu tënkaande ci bu fekkee rëq-rëq bi ci ñàkk xam la dellu, kon yoon wa nit ki jaar mooy doon leeralal nit, leeralal, jàngale ak waaraate ak werentew xam-xam ngir leeral. Bu fekkee yeesal gi leeral la laaj, nga xam ne ay lënt lënt moo am ci xel yi, su boobaa kon foofu lay jëm. Kon yeesalin wa njàngale lay doon. Bu fekkee rëq-rëq ba ci ngëm la jëm, ci pas-pas nit ñi, ngëm gu doyadi wala jikko yu yàqu wala bakkan bu not, su boobaa yeesal ga ci tarbiya lay yar nit ñi, ci lay delluwaat. Su fekkee ci doxaliinu rëq-rëqu kilifteef diine la, yeesal ga ma ngay delluwaat ci mel melokaan wa nit war a mel ba mat sëkk royukaay, mat sëkk kilifa, mel jaar ca yoon wa rek ba ñëpp gis ne kii nit nii la war a mel. Waaw, loolu boobaa noonu lay kii. Kon yeesal gi kon mi ngi aju ci fi rëq-rëq bi nekkee. Kon mooy joxe, ma ne mooy jàngale, mooy yar, mooy leeral, mooy waaraate, mooy joxe royukaay, maanaam mel melokaan wu ñu mën a roy, joxe royukaay. Kon yooyu ay jumtukaay la yoo xam ne ay wasaay la ñu mën a jëfandikoo kon ci yeesal. Maa ngi jégglu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ci njëlbéen ba fi mu daanoo, li ma waxoon ci njëlbéen dana feeñ bu baax a baax. Ku bàyyi xel ku nekk tey leer na ci sa bopp lan mooy yeesal ci diine ak ki yeesal yoon yi mu war a jaar ngir mën a àgg ca fam tax a jóg.
Xam ne yañ soxla ci ku yeesal diine yépp dafay daj jenn jëm, waaye mën naa doon tasaaroo ci mbooloo moo xam ne kenn ku da ci yor su def suñ dajee ñoom la ñu tuddee mujaddid. Melokaan yooyee ci jaar bu gàtt leer na nañ ni, waaye ci fàttali ki yeesal diine la jiitu mooy faw xam-xam bu leer nañ ñi daje ci moom, mooy xam-xam yi am njariñ yooyu lislaam, waaye xam-xam yi nga xam ne dafa tënku ci xel tey mën a jeexital ci dundu nit, faaw xam-xam yoo dafay daje ci moom. Xam-xamu lislaam bu leer naññ ak xam-xam bu tënku ci xalaat wala ci xel tey jeexital ci dundin nit ñi di jeexital ci xalaatam, faaw day am xam-xam boobee. Ñaare bay faaw day am xol xel mu ñor moo xam day xam lii xew lépp ak fa muy juddoo ak la cay mën a fa muy mujj muy la muy jur ëllëg ak ni muy jeexital ci nit ki ak fan lay jaar bu mën a aar nit ñi ca la ca yàq. Mooy xel mu ñor moom faaw dana nekk ci kii yeesal diine. Faaw dafay doon ko gore, ngor gu ma sëkk dafay daj ci moom ci ni mu ko leerale. Faaw yi dafay am ruuxu gu teey, mooy ruuxu gu dëgër, ruuxu gu kawe goo xam ne dafay mën a dékku la mi soxla lépp. Waaye faaw it mu am ak dogg gu ma sëkk. Faaw it mu am ngëm gu wér goo xam ne sabab yi di jeexite ci moom, waaye lépp Yàlla rek koy tax a jóg. Ci tënk yooyu ay melokaan la yoo xam ne ki yeesal diina faaw dana daje ci moom. Waaye ni mu mën a nekk ci kenn ni daj mën a daje saa ci mbooloo, fekkente ni daje si yépp na dajewul ci kenn, du ñàkk nit ñoo xam ne kenn ku nekk dana ca am aslëf, muy ci borom xam-xam yi ci nit Yàlla yi suñ dajee nag suba ñooy bokk yanu mission bi. Kon ni mu waxe ne ci ay déggin kon dañ ca wuute ci mujaddid, ñenn ñi jàpp nañ ne faaw noonu mu wax ne suñu boom bopp 100 at bu nekk dana yabal ko yeesalal xeet wi seen diine. Ñenn ñi gëm ne ci kenn rek lay doon, man ak kenn rek lay doon saa su nekk. Am ñu ne déedéet, naka jekk faaw day tasaaroo ci mbooloo. Waaye ni mu ko leerale ñaar yëpp mën naa nekk te bu ñu xool seen xadis mooy noonu mu ko leer ci man ji ne mën naa nekk mbooloo, mën naa nekk itam kenn. Waaye li am solo rek mooy ñu xam ne kon gannaaw yoon sax lu mu wax la rek faaw dafay am. Waaye ñu xam ne yeesal diine ki yeesal it nam ko yeesale dafay aju ci melokaanu jamono, mooy jafe-jafe ba diine am ci jamono jooje. Kon mën nañu wute aw defarin. Léeg-léeg mën naa doon ci wàllu pas-pas yu yàqu ni mu ko leerale, léeg-léeg mën naa doon ci anamu kilifteefu diine gi, mooy xilaafa gi nañ jiitee diine bokkut ak nañ ko war a jiitee, mën naa feeñ foofa. Mu leer na ci njaal bennu lislaam ci wàllu pas-pas gannaaw yenn saasam ci pas-pas ci la tàmbale woon bañee ca feeñ ca ku mel ni imaam al-Ash'ari ak ñi dem ni ñoom, nga xam ne ñoom ci wàllu pas-pas gannaaw gis nañ ci la am jafe-jafe, ndax ñi nga xam dañu dugg ci lislaam indaale seen melokaan, indaale dara ca lañ yoroon, bëgg a tàmbali dugg ci pas-pas nit ñi di leen di joxe ay xalaat yoo xam ne bokkut ak ya lislaam doon jàngale. Kon ñoo seenu yeesal kon ci fànn googu muy jubbantiwaat pas-pas ci lay jëm. Ni ko noonu it mën naa doon ci wàllu xilaafa gi mu wax ne Umar ibn Abdul Aziz ci jamonoom looloo xewoon, mooy gannaaw ñeenti xalifa yi njëkk yuutu yun saaslam dafa mujj soppi ko mel ni jóge ci xilaafa jëm ci nguur, ba bànneex tabbi, bakkan tabbi, leneen tabbi, ba sina Umar ibn Abdul Aziz ñëwee nag ci la jubbantewaat nekk xaamisul xulafa, man a delloo si waat dundin wa nga xam ne moom la xalifa yun saaslam war a dundee dëgg dëgg dëgg, ca xam-xam baag, ca sàmm gaag, ca jikko ju rafet jaag lépp, ba woon nii lañu war a mel. Kon yeesalam ci foofu la jëm. Waaye itam yàqu-yàqu jamono wala jafe-jafe mën naa dundi dellu itam ci dundiinu xeet wi ak seen ci wàllu seen wàllu pas-pas, seen wàllu gisiin ci wàllu diine, ci wàllu doxin, ci fànn yëpp ak nañuy jëflante ci wàllu xel. Loolu it bu fekkee ci loolu la, kon faaw wet googu la ñu indiwaat muy ci wàllu xam-xam, jubbantiwaat nit ñi, tegaat leen ci aw yoon. Mën naa doon ci wàllu xam-xam, Mooy benn xam-xam ak tasaar, mooy ak réer tasaaroo, xam-xam néew lool. Ay benn bi nga xam ne léeg-léeg ni mu waxee ne léeg-léeg dañuy jàpp ne aw askan rek la ci la war a féete, wala nii Sëriñ Tuubaa ñëwoon jamono nga xam daf fekk ñëw jàpp ne nit ñi ci seen giseen kenn ko da nga jàpp ne daal kenn ni dañoo am lu ñu féetewoo. Ku ne la nga fekk say maam nekkoon ci da ngay jàpp ne lii ca nga war a nekk. Xam-xam itam wuute ci wàllu léeg-léeg ay xalaat ñëw yoo xam ne dañ koy dugal ci xam-xam du jox lu mel falsafa bi ñu wax falsafa, nga xam ne lépp dafay jógoo ci xeli nit ak xalaat, nga xam ne lépp ci lañ koy tëral, nga xam ne mën naa doon itam ñaw ko loo xam ne dafay dal ci kaw di ci yàq lu bari. Ku may moo Imaamul Xasaali yi nga xam ne dafa ñëwoon fekk jamono mel noonu, mooy ma jaamale ci wàllu falsafa boobu ba ci leen daaneel. Mu mel ni kon nag yoon yi nga xam ne kon ci la ñuy jaar nag ñoom ñuy yeesal diine ba mën a indiwaat lislaam ju set yi nga xam ne moom la yoon saa su indi woon jële ko ci Borom subhaanahu wa ta'ala, jaar ci alxuraan mu leer la ko sunnaam. Kon kenn ku nekk kon day mel ni fa nga fekk jamono ca la gën a not sag yeesal foofu yi. Kon nit mën nañu bokk leen lu leen tax a jóg, waaye yoon yi jaar na ngir àgg ci mën a wute. Mu tudd ci ku mel ni Seexul Xadiim mi nga xam ne melokaan yi ñu tudd ne ma war a daj ci mujaddid yépp daje woon na ci moom, yépp daje woon ci moom. Waaye fi mu fekk jamono it day mel ni ñee ko jiitu ku ne dangaa am genn fànn goo fekk jafe-jafe dina am ci moom, dafa mel dafa ñëw fekk man a yi yàq yépp daje ci jamono. Mooy bu dee ci wàllu xam-xam am nañ ca jafe-jafe, bu dee ci wàllu pas-pas mel na ni pas-pas yi woyof na, ngëm gi woyof na, yitte yi suufe na, jikko yi yàqu na. Fekk na wàllu kilifteef gi itam jàpp nañ ne ña nga xam ne ñoom lañ jàpp ay kilifa, benn xam-xam du ne ci ñoom, wala suñ su fekkee am xam-xam na ma nga ca ñoom it mën a tënkuñ ca xam-xam ba, maanaam bakkan dugg na ci wala leen tabbi ci. Fekk fi itam réer gu tasaaroo lool ak jikko yàqu lool. Kon day mel ni kon anam ga muy taxawee ngir mën a yeesal loolu kon faaw anam gu yaatoo yaatu lay doon. Te day mel ni moom yeesalam kon ci yetti yëf la ko def: taalif, jàngale, yare. Taalif kon ak jàngale lépp dafay delluwaat ci kon yeesal ca wàllu xam-xam, ndax ni mu wax ne fekkoon xam-xam ni mu néewe woon ay doon ay benn benn ak ñenn ñu ko askanale, jàpp ne wenn xeet rek ñoo war a jàng, wan gam wan ne ñépp war a jàng. Bu dee fànnu taalif moom daa gis ne dëgg la fekkoon na fi ay taalif yoo xam ne ñi niti jamonoom ca lañ jànge, muy ay téere, moom ci boppam ci téere yooyu la jànge. Waaye gis gi mu gis ne téere ya fi nekkoon yu ñu jàng yépp mën nañoo gis ne téere yi tas téere yi jàmbur la, man na ci bitti la jóge. Te kuy taalif ku nekk jamonoom daf cay feeñ, aw xeetam daf cay feeñ, muy culture am itam da cay feeñ, muy gëm-gëmam. Te gis nañ ne téere yi fi nekkoon yu ñu jàng ña ko taalif dëkkuñ ci réew mi, kon mooy bokkuñu ñoom réew mu ñu dëkk, bokkuñu it aw xeet ndax ay naar lañu, bokkuñu it ay jamono yu ñu dund ndax ñu faatu jamono yu yàgg yàgg la. Moo tax da nga gis ne ki jàngee ca tubaab yi ñaare su ñibbisee la ci ëpp naar tubaab bu sot lay doon, ndax lu ko waral dafa jàng xam-xam ba jàllale culture ba. Ka jàng ca naar ya la ca ëpp su ñëwee naar bu sot lay doon, dafa jël xam-xam ba jëlaale culture ba, ndax mooy ki la jàngal dalay joxaale culture am. Mu gis ne kon ñim jamono war na leen bil téere yoo xam dafay dëppoo ak seen jamono, dëppoo ak seeni déggin, dëppoo ak seenu xeet. Ndax téere yi ñu doon jàng mooy lan? Al Axdari yi am naara ko bind. Lañ doon jàng mooy Muxaddamatul Izziya, Risaala, Sayxul Xalil, Alfiyatul Malik, Maxamatul Hariri, Shi'r al Jahili. Yooyu yëpp ay naar la jóge yoo xam ne ña ko taalifaat nañ bu yàgg yàgg yàgg, bokku ci xeet, bokku ci. Kon yeesal na diine ci taalif, mooy seet yi ci ëpp njariñ ci lu yaatal ci diine bi mënta ñàkk lu ñu war a xam ci wa suñu pas-pas ak suñu jëf ak suñu jëflante, mu taalif ñu ci lu doy sëkk luñ mën a Sukkandikoo ngir man tegoo ci diine, kon yeesal na diine ci fànn googa. Bu dee ci fànnu jàngale, musa bàyyi jàngale. Donte it lañ siiwal ci ne bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, bi woote bi agsee ci moom, bi ñu ko joxee ndigalal ci woote ne ko rabbi asaabi bil himmati, donte dajale woon na daara ja ne leen ku fi njàng mi isi indi woon mën ngaa seet foo jàng ji, ku fi ku lu mel tax ju mën ngaa toog, loolu tax ko woon a bàyyi jàngale. Kon tarbiya dafa ñëw yokk si ci rek. Tax na bi mu nekkee gànnaar, bi mu nekkee Jolof yépp, ñim daa taxool daa leen jàngal téere mu talif. Bi ñëwee njaareem ba yëfi xat amatul jot gi, mu soppi jàngale di leen jàngal ci ay tomb kere du yu leer naññ ci ay wolof. Kon daana soppi méthode bi muy jàngale, waaye musa bàyyi jàngale. Kon yeesal na diine ci jàngale. Bu dee tarbiya moom, li ëpp ci liggéeyam ci la ko def, ndax bi ñu koy jox ndigal baatu tarbiya lañ ko tudd, rabbi asabaka. Tarbiya nag mooy jaxasoog nit ki guddeeg bëccëg, di xam ay sikkam di ko dindi, la baax ci moom nga di ko def ci moom. Soo demee ba sikk ya ngay rocc set ci moom, baax baax ya ngay def ci moom fees ko del, insaan kaamil ngoog. Day daal di ma sëkk lañ ko doon doye, ndax day daan nekk jaamu bi Yàlla bu ko ma sëkk ab jaam, nekk xalifa bi Yàlla ci kaso bu ko ma sëkk ab xalifa, doon itam ku tege ci yoon wi mu war a tege. Loolu nag mu defar ci mbooloo moo xam ne moo borom képp ñoo xam na mu toll ci lim bam sant ca Yàlla, di wax ne liyan qaada an jaabun yafuzuna bil muna wa ma aqani an shukri mawlaay asbabu. Kon ni mu ko jàngalee, kon suñu affaire leer na naññ. Yàlla na suñu borom yokk xam-xam bi, yokk kattan gi, saxalal la sam xel ak sa xam-xam, barke Seexul Xadim, te fayal nu la ngeen di fay. Am na laaj yu fi rot si. Ki dafa laaj na ndax mujaddid dana masa ñàkk ci jenn jamono, maanaam jenn jamono yoo xam ne day wéet ci mujaddid, te loolu sax day mel feeñoo na ci waxtaan, waaye xanaa ko di ci desuwaat rek, ndax neew na ba lislaam sosoo ba tey amul jenn jamono joo xam ne dana am nit koo xam ne melokaan dina daj ci moom wala mbooloo moom tasaaroo ci moom. Waaye gannaaw laaj la bu fi rot, kon mu delsi ci ne ndax mujaddid dana wéet ci jenn jamono, sëñ Afi.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Mujaddid kon jamono du ñàkk, jenn jamono du ñàkk mujaddid, ndax loolu mooy li xadis bi firi, mooy ne amul.
Ma jégalu ci laaj bi, da cee boole waale ne su fekkee ne dafa nekk ci benn dëkk bu mën a doon, ndax dafay nekk mujaddid ci barab booba rek. Su fekkee barab booba la, kon ña ca des ñi nga xam ne maanaam bokkuñu moom réew wala jamono, kon léegi ñu li seen mbir.
Waaw, kon mujaddid du ñàkk ci jenn jamono. Téeméer du nekk dana am mujaddid. Mujaddid mën naa doon kenn nit, mën naa nekk it mbooloom boroom xam-xam ñu tasaaroo ci àdduna, ku nekk nekk ci barab di fa liggéey liggéey ba nga xam ne moom la barab booba laaj. Kon du ñàkk ci benn jamono ay mujaddiduun yoo xam ne ñooy yeesal diine. Bu ko defee nag, nit kum mën a doon dafay tënku ci barab, di tënku ci jamono, maanaam nit ci barab lay feeñ ci jamono sàngam. Li nga xam ne ab yonent bu ko Yàlla yónnee day ci dëkk lay ne, ci dëkki àdduna si nekkit ci jamono, ci jenn jamono ci jamono yi, foofa lay defe liggéey ba liggéey ba sotti. Su ko defee ca barab boobee la liggéey bay juddoo, di fa tasaaroo nag ci yeneen barab yi, ànd tàmbalee ci jamono jooju itam di tasaaroo ci yeneen jamono ji boobu àddina tukki. Kon mujaddid bi ci barab lay nekk, ci benn barab lay ci barab lay nekk ba ngànt yóbbu ko ci beneen barab, waaye ci ay barab daal lay nekk moom, fa lay defee la muy def. Su ko defee nag liggéey booba mën naa jóge ci barab booba di law di tasaaroo ci àdduna. Moom sax mën na fee jóge lu yàgg te teewut liggéey boobee di law di tasaaroo di defar, te fekk moom dellu na bu yàgg. Ni nga xamee ne diine ji bi ko Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jotli ko ba mu mat, bi mu fiy jógee booba diine ji génnagul jasiratul arab, moom mooy fa mu dëkk moom ci boppam. Ginnaawam la ko ñam àndaloon tasaare ba mu àgg ci àdduna jëpp. Naka noonu tam mujaddid bi ab wooteem ak liggéeyam day tàmbalee ci béréb bi mu nekk ak jamono ji mu ne, waaye nag mën na faa lawe ba yegg fa gën a sori ci àdduna, Doxit diir bu yàgg itam ci jamono di gindee di jubbantee.
Waaw, jërëjëf, loolu leer na. Laaj bi dafa xaw a dugganteeg bi weesu. Daa laaj na mujaddid fu muy tàmbalee ak fu muy yem, ndax dafay tàmbalee ci xarnu bi weesu wala boog xarnu bi xam ci la nekk di ci yeesal, ci boobu lañ koy askanale.
Waaw, xam nga bu fekkee dañoo topp xadis bi, boppu 100 at yu nekk lañu wax, rasu kulli mi'ati sana. Mi'at sana yu njëkkee kon mooy ye tàmbalee ci jamono yonent bi kon lay doon. Kon quruuni al qurun taarix al hijri kon la ñuy wax. Kon xarnub calendrier bu jullit yi kon ci xarnu yooyu lay topp. Kon bu fekkoon mujaddid bi mujjug xarnu bay jeex ak tàmbali xarnu bi tàmbali, bu dee mujaddidu xarnu bi kon mën naa fekke, day fekke ñaar yëpp, day fekke catul xarnu bee ak njëlbeenu xarnu bii di dugg. Ku mel ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi feeñ ci 1270, nga xam kon fekk na xarnu fukkeel beek ñett des fanweeri at, mu mottali fanweeri yooyee ci tàmbali xarnu fukkeel beek ñeent, ci at ma ci njëkk ci weer, ci at ma njëkk ci xarnu bi ci la tàmbali moom ab liggéeyam boo xam ne da ko yëgle siiwal ko. Kon ci bopp xarnu bi kon la lay feeñ, lay tàmbale. Bu tàmbalee ci bopp xarnu bi nag mi ngi aju ci aw yoonam, maanaam ni mu tëralee aw yoonam ak kàttan gi ko Yàlla jox ak ña ko topp, seen ittee ak seenu farlu mooy yàgg, mooy jàllale yeesal ga. Mujaddid mën naa doon mujaddid xarnu bi, waaye ak tajdiidam mën nay wéy di wéy di wéy lam doon lijjanti, jafe-jafe ba mu doon lijjanti mu wéy di ko lijjanti, saa bu naree xew ci jamono rek mu di ko lijjanti. Moo tax gis nga mujaddid yi weesu woon am na ci ñoo xam ne yoon yi ñu xàlloon ba léegi yoon yaa ngi fi des, am mbooloo mu ci mbooloo yi ci tënku. Imaam al Ashari madrasaam bi ba léegi mbooloom jullit mi ci ba ñu ëpp ci mbooloom jullit mi ci la ñu tënku ba léegi, te bu yàgg la demoon te teewul mi ngi dox. Imaam al-Ghazali am njàngale mi ngi dox ba léegi. Cheikh Khadim mi fi jógee léegi ëpp na, bi mu feeñee léegi ëpp na 100 at, te am njàngaleem akub yaram ak yoonam mi ngi tasaaroo ba léegi. Kon tàmbali bi la ñuy wax, waaye fa mu yem moom mën naa weesu ab xarnu, mën naa weesu ab xarnu.
Waaw, loolu leer na nañ. Kon day topp xadis bu mooy kon ca bopp 100 at bu nekk lay doon. Nim leer leen Sëriñ Tuubaa kon xam na ne ci 1270 ci la feeñ jamono. Bi mu am fanweeri at muy ama sachi ci la 100 at ba jiitu jeex, muy atum 1300. Waaye ci weer wi njëkk muy asasi, muy at mi njëkk ci xarnu bi ci topp rek ci la tàmbale ab wooteem. Kon day feeñal ne kon li mu wax ne ci njëlbeenu bopp 100 at bu nekk ci la yebal ko yeesal din, kon day mel ni kon loolu ab tegtal ci ne kon njëlbeenu xarnu bi nga xam ne moom lu fekk ci lay doon. Kon leer nañ. Kon ñu ngi sant bu baax a baax mbooloo mi ci teewlu gi, xerewlu gi. Kon insha Allah suba ak jàmm li ñu war waxtaan mooy Ash-Shaykh Ahmadu Bamba al Abdul Xadim, mooy Sëriñ Tuubaa doon gi mu doon jaamub Yàlla, doon itam liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon jëwriñam, waaye nag aj ko ci raditu billahi rabban, muy gërëm gi mu gërëm ne gërëm loona Yàlla muy sama borom. Loolu moo leeral ko. Ki ko war a def insha Allah mooy sëñ Xalil Moustapha Habsa. Insha Allah suba mooy ñëw leer ñu tom boobu. Yàlla suñu borom bool defal dégg ak topp, defal ndimbal ak tawfiq ak Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moom tontu mooy maanaam kon xam na ne mujaddid moom barab la